Salaamaaleykum wa rahmatullah. Yéen ñi di topp seen YouTube bi tudd Diine 4 TV, ñoo ngi leen di nuyu baax, ziar leen. Ñu dellu si tey ci yiñ doon ànd. Xam naa nag dañuy njëkk a ñëw ci ay njariñ yoo xam ne ñu ngi koy jële ci benn téere boo xam ne daal bu am solo la ci wàllu njariñ yoo xam ne nit jullit bi dina ci aaroo, doomi wala doomi aadama dina ci mën a defaree bu baax a baax a baax mbiram. Tey ñu waxoon ne kenn ci kilifay diine yi nekk ci réew mi moo ko liggéey, moo ko bind. Bu ko defee nag, téere boobu ci lañuy ñëw indi ay njëriñ yoo xam ne jullit bi dina ko mën a jëriñoo. Dinañ ci indi benn boo xam ne mu ngi dimbali ci jullit bi su amee lenn lu mu ragal rek, naka lay def ba mucc ak ragal ga nu mu mën a doon ak fu mën a jóge ak loola lu mu mën a doon rek. Ci la ñuy njëkk a ñëw. Bu ko defee ba ca topp nag moom mooy nekk lenn loo xam ne sax am na ku ñu ko mos a laaj, yaakaar naa xëy na joxoon nañ ko ci dara, muy jigéen bu tolloo diggante, maanaam bu tolloo diggante, naka la mën a def ba mucc ci xeetu rab yi, naka la mën a def ba mucc ci saytaane ak yenn yëpp yoo xam ne daal mën na ko lor wala mën a lor doomam joojee bu ànd ak dogal Yàlla. Ñetteel bi nag mooy loo xam ne jàpp naa ne jullit bu nekk dana ko yitteel, mooy man arada an yara nabiya sallallahu alayhi wa sallam, képp koo xam ne daal bëgg naa gis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon daal ci yii moom la ñu bëgg a ñëw rek, wan yoon ngay jaar su fekkee bëgg ngaa gis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, wan yoon ngay jaar yow mi di jigéen di déglu maanaam vidéo bi, wala boog yow mi góor di bëgg a dimbali sa soxna su tolloo diggante ba mucc ci jàmm, te nga sukkandiku ci Alquranul Karim, wan yoon ngay jaar, wala boog su fekkee da nga am lenn looy ragal ci sa dund gi, wan yoon nga war a jaar. Lenn loolu daal dinañ ko indi incha Allahu taala bu soobee Yàlla. Boo defee nag nit ki bu ragalee ci dundam gi, moo xam daf ci ragal liggéey, moo xam daf ci ragal ay seytaan yu koy fexeel, moo xam daf ci ragal yu bari bari, bokk na ci lim mën a def daal mooy mu jàng li ilaafi xurayshin ilaafihim rihlata shitaa ba mu jeex, juróom-ñaar yoon la koy jàng. Su ko jàngee juróom-ñaar yoon ba noppi nag, mu daal di teg ñaan gi nga xam ne moom laa bëgg a wax, nga déglu ko bu baax. Allahumma innaka aminun min kulli shay'in wa kullu shay'in qaa'ifun minka, fa bi amnika min kulli shay'in wa xawfin kulli shay'in minka aminni mimma aqaafu innaka ala kulli shay'in qadir fa innahu yaamunu min kulli shay'in. Ma baamu ko, bu jàngee li ilaafi xurayshin juróom-ñaari yoon, su noppee daf cay teg allahuma innaka aminu min kulli shay'in wa kullu shay'in qaa'ifun minka, fa bi amnika min kulli shay'in wa xawfin kulli shay'in minka aminni mimma aqaafu innaka ala kulli shay'in qadir fa innahu ya'munu min kulli shay'in. Loolu daal kon yoon la woo xam ne mën na dimbali jullit bi daal su fekkee dana daf koy def lu bare bari. Bu ko defee nag, bu delloo ci li nga xam ne daal mën na dimbali jullit bi ci bu soxnaam tolloo diggante en état, wala moom sax kiy déglu kii bi nekk jigéen ci boppam, lii daal bañ laajee Cheikh Alkabir Sayyidi Ibnul Muxtaar, dafa waxoon ne daal su jigéen gi tolloo ci diggante, maam laata muy mot weer wala benn weer jëm 2 weer daal, lii mën na koo def. Su ko defee, su ko takkee ba Yàlla dogal mu daal di mucc, su muccee mu bokk ci téere yi nga xam ne moom lay takkal xale bi. Loolu nag mooy lii may bëgg a wax, mooy allati ahsanat farjaha fa nafaxna fiha min ruuxina wa jacalnaha wabnaha ayatan lil alamin inna hadihi ummatukum ummatan waxida wa ana rabbukum faabudun wa taqatta'u amrahum baynahum kullu ilayna raji'un. Lii daal moom mooy li nga xam ne bu ko dee def Yàlla mën na ko dimbale, mooy Al maam mën nga ne wallati ahsanat farjaha fa nafaxna fiha min ruuxina wa jacalnaaha wabnaha ayatan lil alamin inna hadihi ummatukum ummatan waxida wa ana rabbukum faabudun wa taqatta'u amrahum baynahum kullun ilayna rajiun. Loolu daal kon moo nekk noonu, mu nekk lu mot a bàyyi xel. Su ko defee daal, su ko takkee ba Yàlla dogal mu mucc ak jàmm, mu daal di jël téere ba nag daal di koy takkal xale ba. Loolu daal bu ko defee bokk na ci sabab yi tax Yàlla musal ko ci xeetu jafe-jafe yi arrivé ku ëmb yépp, incha Allah. Loolu daal moo xam doom ji day am jafe-jafe ba pour mu juddu day xaw a jafe, moo xam sax yeneeni mbir yu ca laxasu, waaye loolu daal bu ko defee Yàlla mën na ko dimbali, incha Allahu taala, ndeem soob na Yàlla borom bi subhaanahu wa taala. Bu ko defee nag kon jullit bi bokk na ci, jàpp naa ne yitteem ji gën a rëy mooy gis rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Te gis rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam doon lu am njariñ, ndax tey nit bi moom mën na ne bu gisee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, li wér te wóor mooy addunaam ak àllaaxiraam yépp jag na. Gis ko nag jafe na lool, ndax ginnaaw bi nga amee yoon wi nga xam ne daal wax nañ ne su fekkee bëgg nga gis yonent war nga cee jaar, bokk na ci kon boog nga daal di fexe ba sellal sag ruux, sellelin goo xam ne am na solo, maanaam dundal sag ruux ci tudd Yàlla, dundal sag ruux ci istixfaar, dundal sag ruux ci yépp yu mën a doon rek lu baax. Bu ko defee nag, boo dee faral di def lii may bëgg a wax, nee nañ mën ngaa gis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Loolu nag mooy guddig àjjuma, mooy alxames ci guddi, alxames ci guddi ba seddi àjjuma, ginnaaw bi nga jullee gee naafila ba desul dara lu dul daal tëdd, nee nañ nga daal di wax: Allahumma inni as'aluka bi quwwati rububiyati wa azamati samadaniya wa satwati al uluhiya wa izzati al jabarutiya wa xadimi al fardaniya wa xudrati al azaliya an tusalli wa tusallima ala sayidina Muhammadin wa alihi wa an turiyani wajha nabiyika Muhammadin sallallahu taala alayhi wa sallam. Ma baamu ko: Allahumma inni as'aluka bi quwwati rububiyati wa azamati samadaniyati wa satwati uluhiya wa izzati aljabarutiya wa xadimi alfardaniyati wa qudrati al adaliya an tusalliya wa tusallima ala sayidina Muhammadin wa alihi wa an turiyani wajha nabiyika Muhammadin sallallahu taala alayhi wa sallam. Lii daal nee nañ su ko jullit bi dee def, Yàlla mën naa dogal mu gis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Loolu kon lu mot a bàyyi xel la, lu mot a góorgóorlu la. Kon ñi ci topp ci xam seen tabian yeeg étoile yeeg sarax yi, incha Allahu taala, bu soobee Yàlla, bu ñu demee ba ca kanam fii ak boori 23 heures jàpp minuit, dinañ leen ko indil jam soob na Yàlla. Bu ko defee nag, ñi nga xam ne it mën a liir alxuraan na leen tax a jóg, xëy na démb wala bërki démb jotoon nañ vidéo boobu, mën naa am ñoo ngi koy nafar. Bu ko defee suñ ko dee nafar ba mu gën a wér, fii ak suba ci alxames ji wala àjjuma rek, incha Allah, ñu indil leen beneen boo xam ne danañ ca mën a jariñ.